Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki soppe yi, xarit yi, seetaankatu Annaba TV, ñëwaat neen ak yéen si beneen vidéo, si vidéo yi ngeen xam, yi ngeen baax a xam Annaba TV di ko def. Comme ni ngeen ko xamee, Annaba TV dafa ñëw jug di leen jàppale si lépp loo xamante ne moom mooy seen problème ci technologie. Balaa ñoo commencé vidéo bi nga xam ne moom lañ bëgg a def, dañuy daan baaxoo di sàkku si mbokk yi nga xam ne ñu ngi soogay seetaan vidéo wala ñu ngi soogay gis Annaba TV, ñuy bës bouton s'abonner bi, boole si j'aime si ni page Facebook. Donc loolu lépp dañ koy baaxoo di def pour que lépp loo xamante ne moom la Annaba TV di partager si ay vidéo ngeen koy jot. Donc sin vidéo bu tey bi nag dafa nekk vidéo bu am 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 solo boo xamante ne dinaa ne sax nit yu bari dañ ci faral di fay, dañuy dem marché di fay ay 4000, ça dépend ci ki nga xam ne moom moo lay liggéeyal. Comme ni nga ko xamee, instant bi, jamono bi may tourner vidéo bi, maa ngi marché si sama benn waay boo xamante ne ci affaire technologie yooyu lay liggéey. Moom sax xam naa dina merci vidéo bi may def nii, waaye nag amul benn problème parce que seenam mu ngi nii. Képp koo xamante ne bëgg nga, moom it day def comme Annaba TV lu muy def. Képp koo xam ne bëgg nga jëriñu si vidéo yi nga xam ne mu ngi koy def, mun nga dugg si chaîne am, abonné chaîne am, seetaan vidéo yi, j'aime, partager, ngir nga yokkute si biir, si yokk xam-xam si biir technologie ak portable yu bees yi, si danger leneen lu ngeen xam. Donc vidéo bu tey bi nag mooy nan la ñuy créer compte Apple Store. Donc compte App Store, donc App Store, xam ne boo buggee, boo amee iPhone wala Mac wala leneen ak leneen, pour nga mën a télécharger, foog nga am compte bu ñuy tuddee App Store. Donc compte boobu noonu, am na si ñoo xamante ne dañuy jéem a créer, mais dafa am problème boo xamante ne moom la ñuy jànkonteel suñuy créer. Moom mooy suñ demee ba si biir, dinañ def seen information yëpp, mais bu ñu demee ba si biir, da leen di laaj compte bancaire. Du ñu gis, du ñu am beneen possibilité lu dul fay rek. Léegi nag tey, incha Allah, Annaba TV daf leen ñëwal nan ngeen di créer compte bi sans ngeen am compte bancaire. Loolu yëpp boo seetaanee vidéo bi, incha Allah, di nga ko xam. Comme niñ ko xamee, loolu noonu ñuy def nekkul ci ordinateur rek la mun na nekkee, mun na nekkee ci ordinateur, mun nga ko amee tamit, ça dépend ci sa téléphone. Kon comme que ordinateur leen yor, dañ leen di jéem a expliquer lu ndaw rek ci téléphone bi. Bu dee téléphone bi nga yor, nga bugg créer compte, bul ñëw direct dem ci paramètre bi, dem création compte ci paramètre bi. Da ngay dugg ci biir App Store, mel ni kuy télécharger benn application, ça dépend, mais application bi ngay télécharger na nekk application boo xamante ne application bu gratuite la. Par exemple WhatsApp. WhatsApp, bu fekkente ne da nga jël application boo xamante ne day fay, wala da nga ciy fay xaalis wala leneen lu demee noonu, boo duggee daf lay laaj, boo duggee di créer compte daf lay laaj xaalis. Donc kon dañuy jël WhatsApp ci portable lañ laay wax nii. Bu fekkee ne da nga yor App Store, da ngay dugg ci App Store bi, jël WhatsApp, nga xam ne moom kenn doo fay pour télécharger ko. Nga mel ni ku koy télécharger. Léegi boo mel ne ki koy télécharger, dina la laaj création compte. Donc foofu noonu, boo créer compte, boo demee ba ci biir, dootu la laaj li nga xam ne moom mooy compte bancaire. Donc dañuy jéem a appliquer fii nii rek comme niñ leen ko waxee. Donc si ordinateur lañ yor instant bi, dañuy utiliser benn application, par exemple comme application bi ñuy gis nii, ñu jéem a mel ni ku koy télécharger. Donc suñ ko bësee ba mel ni ku koy télécharger, suñ ko bësee ba mel ni ku koy télécharger, ñu xaar tuuti mu télécharger. Donc xaaral ma recherche WhatsApp fii par exemple, comme niñ ko waxee woon sànq, WhatsApp ci App Store bi. Donc suñu gisee WhatsApp ba mel ni ku koy télécharger, par exemple, suñu bësee fi ñuy télécharger, dinañu laaj créer compte. Comme ni ngeen koy gisee nii, dinañu laaj créer un identifiant. Donc suñu créer identifiant fii nii, yoon bi duñu laaj xaalis. Amaa nag bu fekkonte ne dañoo ñëw rek direct ci Apple Store, ñëw créer, jéem a créer identifiant ci biir Apple Store, daf ñuy laajte Xaalis. Kon donc compte se connecté fii nii, ñu mel ni kuy connecté, amuñ compte, ñu ñëw mel ni kuy créer compte fii nii, jaarale ko ci Apple Store bi nii, sans ñu mel ni kuy télécharger WhatsApp, daf ñuy laaj ci xaalis. Donc kon dañuy mel ni kuy télécharger WhatsApp bi, mu laaj ñu créer identifiant, ñu dem créer identifiant. Donc pour ñu créer identifiant, comme niñ ko waxee woon, am na ci sin benn vidéo, mu ngi feeñ ci biir vidéo bii nii. Dina la woon nan ngay créer compte Google, parce que dañuy soxla compte Google. Donc compte Google bi nga xam ne moom lañ créé woon pour suñu AdSense bi, moom la ñuy utiliser tey ci vidéo bii nii. Comme ni ngeen koy gisoo nii, test tuto, moom la ñuy utiliser ci suñu vidéo bii nii pour continuer ci ni lii. Donc compte Google bi, lim ñuy jariñ moom mooy foofu la ñuy recevoir code bi. Voilà, suñu bësee création compte, mu laaj ñu email bi, ñu bind email bi. Donc mu laaj ñu mot de passe. Mot de passe bi, première lettre bi mun nga ko def majuscule. Donc daf la koy laaj. Donc ñu def mot de passe bi. Donc ginnaaw bu ñu defee mot de passe ba pare, ñu def suñu pays bi nga nekk. Man Sénégal laa nekk, vérifié na ko automatiquement. Donc ñu coché barre bi nii, ñu def continuer. Donc suñ defee continuer, dinañu indil beneen fenêtre. Donc fii nii dañuy sélectionner monsieur, madame, professeur, docteur, yow yaa xool lu la si neex. Donc ma choisir bi first name, ma def tur, sama tur par exemple, ma def sama tur. Surname, donc defal tur. Donc sa date d'anniversaire, nga def date bu la neex, date, sa date anniversaire daal laa si jublu. Lii nag, fii nag dañ fi taxaw wax fii lu bëree bëri, parce que date bii nii ñu lay laaj, jar na nga bàyyi ko xel, nga dugal date boo xamante ne di nga ko xam suba, parce que bu fekkoon da nga fàtte sa compte bi wala nga bugg ko récupérer, genre demee noonu, yii nii bokk na si question yi lay laaj ak question yi nga xam ne moom lañ lay ñëw laaj. Donc question yi, question 1 bi: "What was the name of your first pet?" Donc nga dugal tur la neex. Tur bi nag na fekk yow xam nga tur bi, na fekk yow xam nga tur bi nga dugaloon démb. Par exemple ma dugal tur bu ma neex. Donc ma dem ci deuxième question: "What is your dream job?" Ma def li nga xam ne man dinaa ko xam suba. Donc city, donc ma def tamit loo xamante ne dinaa ko xami suba. Donc Dakar laay def. Lii yëpp ay exemple la, waaye yéen boo leen di def, ngeen bàyyi si xel, ngeen xam ne yii nii dañ leen koy laaj suba bu fekkente ne da ngeen fàtte seen compte. Donc boo paree si loolu noonu, nga def continuer. Boo paree si continuer, voilà, fii mooy li nga xam ne moom la ñëpp soxla woon. Donc ñi bëri fi ñuy càng moom mooy fii nii, dañuy ñëw gis Visa, gis Mastercard, gis American Express, donc waaye duñ gis non bii nii nga xam ne moom la ñuy tegal. Donc ñu bëri fii la ñuy càng. Su fekkee jaar nañ comme niñ ko commencé, dootuñ ko càng. Donc buñ ñëwee fii, dañuy bind noonu, donc dootuñu laaj carte. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, street, naa def sama street Dakar par exemple, ma def bu ma neex. Code postal mun nga def 14 000. Town nga def Dakar, bu fekkente ne Sénégal nga nekk Dakar. Bu fekkente ne Sénégal nga nekk wala dëkk bu nga nekk wala fu mu la neexee rek. Donc 221, nga def sa numéro téléphone. Numéro téléphone bi, waaw, dem instant bi nag, numéro téléphone xam nga dafa nekk loo xamante ne man dama koy nëbb, moo tax jaruñu si. Yow mun nga def sa numéro téléphone bu la neex. Comme ni nga ko gisee ni dama kaa ful si vidéo bi, mais amul benn problème. Yow mun nga def sa numéro téléphone bu la neex. Donc ginnaaw bu ñu defee information yooyu noonu yëpp, ñu def continue. Donc bu ñu defee continue, ñu ngi ci dernière étape bi daanaka. Bu ñu defee continue, mu dese ñu li nga xam ne moom mooy code de vérification bi. Donc code de vérification bi dañ la koy envoyé ci sa email bi nga xam ne moom nga dugaloon bi ngay commencé vidéo bi. Donc ñu ngi koy jëli ji ci seen email bi. Bu ñu ñëwee fii, gis nga email bi, dañuy fekk Apple envoyé nañu message. Gis nga code bi mu.
Fi mu ne nii code bi la ñuy copier coller ko ci li nga xam ne moom la ñuy jox nii, ñu vérifier ko. Donc ñu xaar mu vérifier ko. Donc fi mu ne nii vérifier na si ni email bi. Daanaka gis nga fi mu ne nii pare neen si ni création compte Apple Store. Donc def neen ko yoon bu gën a gaaw. Apple Store def neen yoon bu gën a gaaw pour affaire yi nii yëpp. Donc boo dugalee mot de passe bi nga xam ne moom nga dugaloon, di nga mën a connecté. Waaw. Donc comme niñ koy gisee nii, fi mu ne nii connecté neen ak compte bi nga xam ne moom lañ créé léegi. Kon képp koo xamante ne moom moo bëgg a créer ti compte Apple Store, nekk na loo xamante ne lu yomb la, méttiwul, te nit yi dañ ciy fay di def leneen lu nekk. Kon am ngeen ko ci chaîne Annaba TV. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, partager vidéo yi, j'aime seeni commentaire tamit dañ koy soxla ci vidéo yi. Lépp loo bëgg a laajte ci vidéo pour ñu def ko, mun nga ko laajte. Donc bu leen fàtte abonné ci chaîne Arok TV tamit pour jàppale chaîne yi nga xam ne moom mooy su soqali li nga xam ne moom mooy xam-xamu Sénégal ci mbiru technologie. Kon ñu ñaanalante incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.